Ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
Kaddu ndenkaan, kaddu ndenkaan, kaddu ndenkaan, saa su ne ak kañ ci àndal. Tey jii nag ñu si ànd ak Serigne Samba radiyallahu anhu ak Serigne Ndiaga Diop Baye Fall.
Guddi gu njëkk ci bàmmeel rek, dara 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 melul ne moom, dara amul, dara lu mel ne moom. Ku ko dul xalaat, loola neex defal, waaye faaw nga jaari ca. Foo mën a jaar danga ci jaari. Doomu aadama bu nekk reer, làmb lalam, fas yéene nelaw, nga làmb sa kanam dajale lu dul koosu bàmmeel, nga làmb sa gannaaw dajale lu dul koosu bàmmeel, dootoo lekk lu dul daani malaayika.
Waaw kay, dog bi ma doon wax nag mooy dog bi nga xam ne Serigne Touba dafa wax ne képp koo ko defal, boo munta yëkkati sa loxo waat na ma nga àjjana, doo jullit, gëmoo Yàlla. Loolu nag ki ko doon wax di ko nettali mooy sëñ Mama Lo. Waaw, mooy keroog ba sëñ Maxtaar Bintaloo nelawee, muy kilifa gu mag, doon wax ne biir armée keroog fan ko doon jullee, sëñ Fallu Mbàkke mi ci baatin bu rëy bi mi ngi teew, Sëriñ Basiiru Mbàkke mi ci xam-xam bu rëy bi mi ngi teew. Waaye keroog ñoom ñaar sax kenn laaju leen ndigal. Ki na laaj ndigal mooy seen nijaay, ndax nijaayu sëñ Saaliwu ak sëñ Abdulaat ak sëñ Shuaybu mën naa doon nijaayu ku ne, nijaayu ñëpp. Moom la ñu laaj ndigal, mu daal di wax ne Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xam ne am nga néew, defal ko basmala, muy bismillahi rahmaani rahim, képp yem ca 20 yoon, daan na alhamdulilahi rabbil alamina, muy faatixe ba ca amin ja benn yoon, teg ca da nga am 40 lixlaas, muy qul wallaahu ahad ba mu jeex, tëje ko benn ayatu kursi yu, mën ngaa yëkkati sa loxo waat ne kooku yi nga ko defal mu nga àjjana. Kon nag ma koy sarxu ci dong yépp nag. Waaw, ndax làmmiñ ma nga xam ne sunu boroom roof na ca barke, roof ca ak fulu, Yàlla rek a ko xam daanaka, xanaa ak ñu néew ñu ko xamal. Yàlla na ci Yàlla boole képp ku ko def rek. Yow nag mi nga xam ne yaa def ñaan gi, yow li nga xam ne moom lañ leen ci dencal, soo ko xamoon da nga néew boo dégg ci rek.
محمد من الإله بالرسول أطلبه.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب.